Ki site internet HD 221 TV, dal leen ak jàmm. Kii di monsieur Clédor Ly, di avocat ci Ousmane Sonko, dal dina def ab révélation ci procès bi. Bokk na ci loolu nag, dañoo mobiliser ay nit ñu ñëw ci tribunal bi ngir rek yuuxu Ousmane Sonko. Moom nag dal dina dellu ci provocation yi nga xam ne takku der yi ñoo ko provoqué. Moom nag nee na 2000 takk der yi nga xam ne préparé nañ leen, su fekkoon kaaraange askan wi rek la, kon kaaraange askan wi dina doy sëkk. Wante xamal nañu ni loolu du lenn lu dul lu ñu préparé pour ay nit. Ginnaaw bi ñu fommee lii di procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang, kii di meeru Ziguinchor bi amal na ab sortie ñu xamal ni du mës a décevoir ndaw ñi. Lii muy def ab jaamu Yàlla rek la ko jàppee. Moom mii di njiital Pastef daal dina dalal xelu ndaw ñi. Nee na li mu bëgg mooy réew mi baax ba faaw, ba seeni doom dund ci Sénégal bi gën bi ñuy dund. Foofu ca tenelu Soumbédioune bi ñu bëggoon mu jaar nee na loolu ab piège la pour lor ko ak ñi mu àndaloon. Ca lañ ko bloqué, génne ko par force, toj vitre otoom. Loolu bokk na ci li ko gën a métti.